Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV.com, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bu tedd boobu ñu ngi ci tàmbale ci sunu waajur di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck mi nga xam ni mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba, muy sunu waajur imam Sëriñ Cheikh Amadou Seck, moom ak mboolem ay imma yi. Ku nu jiite julli, Yàlla na Yàlla nangul leen, ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texal leen, waaye sëy buñ fas bu ne, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Di ci toftal chef de village Sëriñ Alassane Niane Seck, di ko jox wàccuwaayam ak mboolem chef de quartier yi nga xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi. Waaye di nuyu mbooleem autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet ak adjoint ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne, ak mboolem dëkk yi nga xam ne sunu kàddu ma ngi fa yegg, lu mel ni waa Xay, waa Kër Magey, waa Touba Gueye, waa Kër Ibra Ñaan, waa Kër Maysa, waa Thiénaba Gare ak dëkk yi ñu ko seqal yépp. Xam Thiénaba TV fexe na rek ba ay caméra am dugg foofu, di lu am solo ak ñi ñuy seetaan ci au niveau international, xam ne fu waaye ne ci àddina bi rek dina mën a topp Thiénaba TV. Loolu di lu am solo. Ñi ngi fii nag ci daaray Salmanul Faris, fekk fi Oustaz Chérif Konaté, macha Allah. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Oustaz Chérif, xam naa dañ lay jox nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, bu ñu paree ñu dugg ak yow ci liggéey bi. Tafaddal mashkuran.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la nuyu sëñ Mamor, di nuyu képp kuy safoo Thiénaba TV, waaye di tàmbalee nuyu bi ci xalifa général di Baye Abdourahim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan wu gudd ak wér. Di nuyu mboolem aima yi ci dëkk bi, waaye di nuyu waa jamiyatul madarisul Quran bi Thiénaba. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Oustaz Dame Khoule, mu jotali ko ci mboolem faro yi. Di la wax ne fii mooy mahad Salmanul Faris, di la dal ne la tafaddal, bismillah.
Ah, jërëjëf Oustaz Chérif Konaté di sunu dëkkandoo, macha Allah. Ñu ngi lay nuyu bu baax yow, di la ziyaara, di la gën a jox sa wàccuwaay bu baax. Kon ñi ngi wax ni mbokk yi, fii ci daara ji tey ñi ngi tànnal ñeenti ndongo yoo xamante ni bii ñoom lañ war a àndal ci njàng mi. Ndongo li nga xam ne moo ñu war a njëkk a jàngal alquran mooy ku ñu wax Baye Ousseynou Niang, di doomu sunu waajur di Baye Sëriñ Omar Niang ak soxna Adama Sarr. Waaye buñ ci jógee jox ndongo lu ñuy wax Fadel Silla, di doomu Sëriñ Ibrahima Silla ak soxna Koddu Fay. Buñ ci jógee dem ci ndongo lu ñuy wax Cheikh Gueye, di doomu Sëriñ Moustapha Gueye ak soxna Fatou Mboup. Buñ ci jógee dem ci ndongo lu ñuy wax Magu Jaañ, di doomu sëriñ sunu waajur Baye Sëriñ Magay Jaañ ak soxna Xadi Sawaare. Kon macha Allah, ñii mooy ñi nga xam ni ñoo ñu war a jàngal. Xam naa di wax ni émission bi juróomi ndongo lay faral di jàngaloo, waaye yenn saa ngeen seetlu ni yenn saa ñu dem ci daara mu yokk benn ndongo, waaye yenn saa ñu ñëw ci daara mu wàññeeku benn ndongo.
Loolu lépp rek day daal di dellu ci sëriñ daara bi, mais émission bi mi ngi ko waajal ci juróomi ndongo par émission. Bu ko defee kon dañuy jox ndongo li nga xamante ni bi moom mooy ki war a njëkk a jàng ci jotaay bi, muy Baye Ousseynou Niang, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Jërëjëf, sunu ndongo loolu di Baye Ousseynou Niang, macha Allah, di doomu Baye Serigne Omar Niang ak soxna Adama Sarr, jàngal ñu saar woowu di sooratu Rahman, macha Allah, di saar wi nga xam ni bu ñuy xool moom la njëkk a fësal ci am njàng ca Kaaba ga. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ñëw béral ko ca kaw bi ne bi toog bi saxaaba yi toogee daal ni alxuraan ji kat waa Màkka ji boobu ak léegi déggagun ko ci ak fës, ana kan moo ñuy jàngal? Ci la Abdullah ibn Mas'ud jóg dem ca wetu Kaaba ga jàng ko ca kaw, macha Allah. Kon xale bi tey moom la ñu teertoo fii, di saar woo xamante ne bi wax dëgg Yàlla ni mu tudd rek doy na sëkk, mu fees dell ak yërmande Yàlla, ndax Yàlla dafa bokk ci ay turam Arrahman. Moom sax nag la tiime jaam yi, ndax nee na Arrahman alal arshi stawa. Arrahman Yàlla moomu, macha Allah, xam ne yërmandeem ji dafa matale ci ki nga xamante ne bi da ko nangul ak ki ko nangulul. Moom la nekk yemoo ko ci kaw arasham ja, macha Allah. Xale bi jàngal ñu ko, yal na Yàlla def la magum lislaam. Dab nañu nag ci jataay bi directeur u daara ji, muy sunu nijaay Cheikh Mbaye, macha Allah, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax. Xam naa sax oustaz dafa mel ni xegma Yàlla la, ndax bi ma ñëwee maa ngi doon xaar juróomi ndongo, waaye yow nga jàppoon ne ñeent laa la wax, waaye yaakaar naa kon dafa mel ni sama nijaay moo juróomeelal ndongo yi. Ànd ak nag du ma ko jàngaloo alxuraan, donte xam naa mooy man xale yi, waaye moom mooy ki nga xamante ni moom mooy kilifa ak daara ji. Kon yegg na ci jataay bi. Kon dañuy ñëw ci sunu njàng, sunu ñaareelu ndongo bi ci jataay bi, muy ku ñu wax Fadel Silla, macha Allah, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppale ci alquran, di doomu Sëriñ Ibrahima Silla ak soxna Koddu Fay. Kon Fadel, faddal mashkuran.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Sunu jàmbaar jooju di Fadal Silla, xam jàngal nañu suratu Ali Imran. Macha Allah, yal na Yàlla defal la nga nekk magum lislaam. Macha Allah, loolu moom yaakaar naa xale bu mën a toog di ko jàng moom, yaakaar naa sëriñ daara ba daj na ci moom lu mburu dajul ci taal ba, ndax ci saaru woo moom ci saaru kilifa yi la bokk moom. Kooku moom wax dëgg Yàlla di saar woo xamante ne bii daanaka suratul Baqara rek moo ko féete kaw ginnaaw Fatiha. Kon mi ngi noonu, jàngal ñu ko ci njàng mu dal ca jaar yoon. Yàlla na Yàlla def la magum lislaam, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñu jàll ci beneen ndongo di ku ñu wax Cheikh Gueye, di doomu Serigne Moustapha Gueye ak soxna Fatou Mbuub, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi, macha Allah. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf ndongo loolu di Cheikh Gueye, macha Allah, di sama jarbaat, moom it ñu ngi koy jaajëfal ci njàng mu jaar yoon moomu, di doomu Serigne Moustapha Gueye ak soxna Fatou Mboup, jàng ñu sootu Naba, macha Allah, di saar woo xamante ni bii Yàlla ubbee na ko ci di jàjjee ci rendez-vous bu mag boobu muy yowmal qiyam. Waaye ba mu ko junjee ba pare, dafa ñëw nag wax xéewal yi nga xamante ne bii Moom la defal doomu aadama yi ci ay xéewal yu feccente ko, soo ko diggat ak ñun ci bis bi, di bis boo xam kenn ku nekk war na koo waaj. Yàlla na Yàlla def rek bu ñuy jël fekk na mu gërëm ñu, waaye ñu jiitu ji ñëpp, Yàlla na Yàlla jéggal leen, yërëm leen, def seen tëraay sedd guy. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon dañuy ñëw ci sunu ndongo li nga xam ni moo ñu war a mujj jàngal ci jotaay bi, mu ñu ku ñu wax Magu Diagne, di doomu Sëriñ Magay Diagne ak Soxna Xadi Soare, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi. Kon Sëriñ Magu Diagne, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Allah, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Sunu ndongo lool di Magu Diagne, macha Allah, di doomu sunu waajur Baye Magay Diagne, macha Allah, ak soxna Xadi Soare, jàngal ñu njàng mu daw yaram moomu ci suratul Xashri, macha Allah, ca daanaka jeexintalu saar wa, xale bi jàng loo xamante ne bi Yàlla mi ngi soññee ci ñi nga xam dañ koo gëm yépp, ñu ragal ko, ca bakkan bu nekk xool ana naka lay jiital ëllëg. Bakkan bu nekk na bàyyi xel li muy jiital ëllëg, ca ñu ragal Yàlla. Loolu nag yaakaar naa ab xale bu la ko jàngalee ci biir weeru koor, ca Yàlla ni: "Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun." Kon yaakaar naa occasion am ragal Yàlla ci biir koor gi nga xam ni ci la nekk am na. Kon kenn ku ne na góorgóorlu rek ba bu ñu génn ci weeru koor gi, ñu génnaale ci ragal Yàlla gu mat sëkk. Xale yi, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu, parce que boo leen dégloo rek nga xam ne ñii kat kenn téyewu leen ci barab bii rek ca jàngalul leen, ndax ku leen déglu xam ni seeni sëriñ daara ay jàmbaar lañu, macha Allah. Waaye tey nag émission bi am lu spécial loo xam sax daawul am ci émission yi, moo dañoo commencé rek directeur daara ja dab ñu, muy sunu nijaay Cheikh Mbaye, macha Allah. Oustaz Chérif, yaakaar naa bi nga dégloo xale yi, ana ban commentaire nga def ci njàng mi balu ñoo jëm ci sunu laaj bu mujj? Ca loolu aussi dina yóbbaale sa ànd ak Sama nijaay Cheikh Mbaye ak ñeen ko seexal, xam naa sax loolu du fi xaj, mais benn junj bu ndaw lay doon rek, benn tënk bu ndaw incha Allah, pour ki lay déglu rek man cee am lu mu ci yóbbaale. Kon ñu bàyyi la nga ñëw tontu ci laaj boobu.
Mamor, comme ni nga ko waxee, dañuy ñëw fii sëñ Magu daanele, mooy aaya bi borom bi subhaanahu wa taala wax ne su fekkoon ne wàccee nañ alquran bi ci montagne, kon di nga gis montagne bi toj doon pënd. Ngir lan? Ngir ragal Yàlla. Te wax nga ne ci weeri koor lañ nekk, te Yàlla nee na weeri koor bi ngir ragal Yàlla la. Ñu ciy fàttali ne alquran bi sax ci weeri koor lañ ko wàccee. Loolu bokk na ci ngëneeli weeri koor. Kon war nañoo góorgóorlu baax a baax. Ab message la ne war nañoo góorgóorlu ci weeri koor gi, jaamu Yàlla bi borom bi subhaanahu wa taala mun ñu cee gërëm. Waaye lépp loo xamante ne sàgganee woon nañu ko ci at bi, ñu fexe koo dabaatal ci weer bi, ndax weer bi am na benn bés boo xamante ne, benn guddi goo xamante ne Yàlla nee na moo gën ci junni, moo gën 1000 weer. Waxul ne tollu 1000 weer sax ci ngéneel, waaye moo gën 1000 weer. Te 1000 weer suñ ko xayma dina mot 83 at ak ay weer. Nga taxawee ba benn guddi mu remplacer lu toll noonu. Kon loolu rëy na. Kon li ñuy dénk suñ bopp, di ko dénk ñi ñuy déglu, di wax ne alquran bi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax moo weeri koor gii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dinañ ñëw di ràmmu jaam bi keroog bi si pénc, wala dinañ ràmmu jaam bi keroog bi si pénc. Ne koor day ñëw ne borom bi subhaanahu wa taala, kii mooy ki nga xamante ne maa ko tere woon a lekk, tere koo naan, bàyyiloo ko bànneexam ngir bëccëg ci bëccëgi weer. Waaye nag alquran ñëw ne yow borom bi subhaanahu wa taala, kii mooy ki nga xamante ne daf ma doon jàng guddi, di ma taxaw bëccëg, man maa ko doon teree nelaw guddi ngir mu may jàng. Yow Yàlla, maa ngi koy ràmm. Kon alquran bi ak weer bi ñu dajal, ñu jéem cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax borom bi subhaanahu wa taala mun ñoo jéggal suñuy bàkkaar, ndax yiw yi nekk ci weer bi bëri na lool. Waaye nag rawatina jàng alquran ak góorgóorlu ci weer bi, di ci woor, waaye nag bañ ci dugal yenn yi. Loolu dama ci profito rek, ndax bëri na ci ñu bëri ñoo xamante ne su weeri koor dégmalee rek, dañuy nu ñuy def uti ji jeu, ñii uti ji lido, ñii uti ji leneen ak leneen. Te loolu dañ ko war a moytandiku bu baax a baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bayul waxi mbóosóor wala jëfi mbóosóor ci bëccëgi koor, Yàlla amul aajo ngay bay sa lekk ak sa naan. Subhanallah. Am na li gën a yomb muy alquran bi nga xamante ni soo jàngee benn araf, Yàlla jox la 10 tiyaaba, di ko fulane ba nu mu ko soobee. Te borom bi subhanahu wa taala nee na fay koor moom moo koy fayal boppam. Kon nañ xam ne ñaari occasion yu daje la, ñu góorgóorlu ci bu baax, ñu jéggalu ci guddal bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Chérif Konaté di jàngalekat, di yarkat, macha Allah. Gis ngeen ni mu jëfandikoo ci profité ci occasion bi fi xale bi jàng ba sax dugg ñun ci ngëneelu weeru koor ak it ngëneelu jàng alquran. Waaye ni mu nekkee ngëneel fii ci àddina di defar suñuy mbir ci biir ak ci biti, bala ñoo xam ngëneel dëgg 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 ci bi ñu dégloo Oustaz Chérif Konaté mooy bu ñu demee yomal qiyaam, ndax muy alquran muy weeru koor dañuy ñëw di ramm ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo doon di woorkat yi ak jàngkatu alquran yi ca guddi ya ca xiyaamu layl ya. Waaye wax ñu tamit lu am solo mooy nañu moytu kat sunu koor gi ay wax mboosoor ak jëfi mboosoor di ñu xañ yiw wi. Loolu aussi di lu ñu bàyyiloo xel. Mais oustaz, alquran day buñ ci doxantu, ñu ngi lay jaajëfal sax ci fi nga dugg. Fekk na bi may ñëw ci yow maa ngi doon wàcc sax benn laaj, mooy dañoo gis mag ñi dañoo yàgg fonk léemaay. Da ngay dégg ñu ni bala ñoo tëdd léemu leen. Nit kon dafa bëgg ñaan. Maam alquran, est-ce que am na lu mën a fàggu, rawatina sax nag ci saaru suuf yi nga xam ne tey dina neex a mokkal ci ay ngëneel ci wàllu googu? Est-ce que loolu man am na lu ñu ci mën a signaler, oustaz, ak wax ñu yan saar la yoo xam baax na ci léemaay ak lan mooy seen ngëneel, oustaz Chérif, bala ñoo yëkkati jotaay bi?
Alhamdulilah, sëñ Mamor, li nga wax noonu la amee. Alquran léppam ngëneel la.
Rawatina nag borom bi subhaanahu wa taala jagleel na ci yenn saar yi yenn ngineel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko doon léemoo, di ko digal saxaaba yi tamit ñu koy def. Dañ ci tànn ñett rek, ndax comme temps bi du matale. Waaye ginnaaw Fatiha dañuy jël ayatul kursi. Ayatul kursi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon digal saxaaba yi ñu koy jàng ginnaaw bépp julli farata. Li ko waraloon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne dinañu mucc musal ci li nga xamante ne mooy seytaane. Léegi nag loolu daa am histoire bi ci am ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ demee ci Saxiix Buxaari, dinañ gis xadis Abi Hurayra radiallahu anhu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko dénkee ab tàndarma, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma dénkoon azakay koor. Nee na waaye su ma ñëwee rek dinaa fekk mu wàññeeku, wala dinaa fa gis koo xamante ne da koy jëfandikoo, da ciy jël di yóbbu. Nee na ma jàpp ko, ne ko: "Yow, loo fi def?" Mu ne: "Dama loru, ndax dama am ay njaboot te awma li ma leen di dundalee, moo tax ma xam ne it ñu baax ngeen, may ñëw di ci sàkku di yóbbu." Abi Hurayra ne ko: "Déedéet, lii alali jàmbur la, yow dinaa la yóbbu ci yonante bi." Bi ko Abi Hurayra jàppee bu ko yóbbu ci yonante bi, mu ne ko: "Jéggal ma, su subaa duma ñëw." Bi Abi Hurayra ñibbisee, yonante bi xëy na ko: "Abi Hurayra, noo def ak sa waaji?" Mu ne ko, mu nettali ko. Yonante bi ne ko: "Ku dul wax dëgg la, dina ñëwaat." Abi Hurayra demaat, ñu jaaraat fi ñu jaaroon. Bi mu xëyee, yonante bi laajat ko: "Naka sa waaji?" Mu waxaat ko lim ko waxoon. Mu ne ko: "Du waxkati dëgg, dina ñëwaat." Ba ñetteelu yoon bi, Abi Hurayra téye ko, ne ko: "Dama lay yóbbu ci yonante bi, ndax dig nga ma lu tolloog ñetti yoon, waaye da ngay ñëwaat." Mu ne ko nag: "Kaay, kaay ma wax la li nga xamante ne soo ko jàngee di nga mucc ci ñun." Ci biir loolu dañ ci forox ndol rek di wax lenn, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci wàllu seytaane yeeg yooyu. Ñun ñoo leen di may doole, waaye amuñ doole. Ndax Abi Hurayra, bi mu ko ne jox ma sa loxo, bi mu ko joxee loxo, da ko ne: "Yow ñàkk nga kàttan de." Mu ne: "Yàlla xam na ne ñi ëpp doole ci jinne yi ci laa bokk." Dégg nga, bi mu waxee loolu Abi Hurayra, Abi Hurayra ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Saa yooyu tëdd na nga jàng ayatul kursi. Soo jàngee ayatul kursi yi, Yàlla dina la muccal ci ñun ba keroog bët di set." Bi Abi Hurayra ñëwee wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Du waxkati dëgg de, waaye lii mu wax dëgg la." Kon loolu lenn la ci musluwaay yi, muy ayatul kursi yu, te yaakaar naa ñu bëri mokkal nañ ko. Ñi ko mokkalul tamit ñu néew la ñu doon, te yomb naa mokkal, ñu góorgóorlu di ko jàng. Yi ci des mooy falaqi ak naas ginnaaw ixlaas. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci ay digle di wax ne ku jàng falaqi ak naas ñetti yoon dina la fekk ci seytaane bi keroog bët di set. Aïcha nettali ñu radiyallahu anha, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su doon tëdd guddi day boole ñaari loxoom yi jàng ci falaqi, naas ak ixlaas ñetti yoon, diw ko lu ko dalee ci kaw bopp bi ba ci suuf fi loxo bi jot ci yaram bi. Kon ñetti yooyu rek doy na ngir muslaay. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu nag, ñaari aaya yu mujj ci suuratu Baqara, amana rasul. Yaakaar na ñaari aaya yooyu tamit nekk nañ aaya yomb yoo xamante ne jar nañoo mokkal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari aaya yooyu ku ko jàng dina la doy. Kon yii ñooy yi nga xamante ne ñoom la ñuy dénkaane, ñu jëm cee góorgóorlu bu baax. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Chérif Konaté ci yooyu tegtal nga joxe di yu am solo, macha Allah, di ay léemaay. Yaakaar naa ayatul kursi yu li ñu ci wax rek, ki lay seetaan moom, yaakaar naa bu ko mënee ci xamoon ko, dañ ko gën a bàyyi xel, waaye bu fekkee mënu ko sax, dina ko jàngi pour man ko, ndax ndekete yoo kat ñoom shayatin yi ci boppam Ñoom ñoo gis ni loolu ku ko jàng rek ñoom du mën a dugg fa nga ko jàngee. Loolu di tegtal yu am solo. Loolu sax day yóbbaale ne daara nekkate bi mu nekkee ci koñ moom léemulul boppam rek, waaye bi mu léemoo sax yeneen kër yi ko wër yëpp, macha Allah, man cee barkeelu di lu am solo. Jërëjëf Oustaz Chérif Konaté. Waaye li nga waxat ci saaru suuf yooyu muy Lixlaas ak Falax ak Naasi, di waaj a tëdd daal di dajale sa ñaari loxo, tifle ci ñetti yoon, tifle yu oyof rek, jàng ci ñetti saar yooyu bu dee ñetti yoon, raay ko ci sa yaram wi fi ci jot fépp. Loolu aussi ay léemaay yu am solo la, macha Allah. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne daara mi ngi koy baaxee ki nga xam ne ñoom ñooy topp émission Jotaayu Alquran. Ñëw nag fii ci daara ji àndoon ak suñu mbokk Serigne Talla Sarr, waaye ki nga xam daf ñoo dab ci jotaay bi muy directeur daara ji di sunu nijaay Cheikh Mbaye. Moom rek mi ngi wax ni daanaka ñun ñoo ko nekkal ci émission bi, doyloo na suñuy kàddu, di sunu nijaay, di sunu lépp, macha Allah, waaye aussi di ku bëgg Alquran, di ko taxawu Alquran. Yaakaar naa mbégte yi nga xam ne moom lay am, benn gënu cee màgg nag jàkkaarloo ak i ndongo ñuy jàng téere Yàlla bi di ko mokkal ci barab boo xam ne moom moo ko waajal, waaye ànd ci ak aussi oustaz boo xamante ne bii ku mel ni Oustaz Chérif Konaté, xam ne xale yi yemuñu sax ci jàng Alxuraan, waaye kenn ku nekk rek yaa ngi fi for li nga xam ni moom moo lay soxal ci sa wàllu àlluwa ci nooy jaamoo sa borom. Loolu aussi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, Oustaz Chérif, macha Allah, di leen jox incha Allah di daje beneen yoon ak yeneen daara. Ginnaaw bi nga xamante ni bii ñi ngi àndoon nañ ci liggéey bi ak caméramanu daara yi muy Serigne Talla Sarr. Kon daal seen mbokk Mamor Mbengue moo ñëwoon fii ci daara yi Salmanul Faris, macha Allah, xam directeur bi mooy sunu nijaay Cheikh Mbaye, ki nga xam moo yor njàngale mi di Oustaz Chérif Konaté. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.